Waa di ñëw ci vidéo tay bi, dafa am benn leeral bu ñuy leeral ci diggante trois types de trading nga xam ne dafa am, moom mooy scalping, day trading ak swing trading. Léegi am nañ ay ñu ñuy laaj tamit ci différence bi ak ban moo ci gën. Voilà, diggante ñett yooyu noonu benn gënu ci sa morom, maanaam mbir mi mu ngi dépendre ci ki nga xam ni moom mooy trader bi. Trader bi moom moo war a xool moom fan la gën a gis boppam, ci scalping, ci intraday maanaam day trading, wala ci swing trading. Léegi différence bi nag moom mooy scalping moom da ngay ibbi ay position ci laps de temps bu gàtt, par exemple ay minutes voire ay secondes wala ay minutes maximum, ay 5 10 minutes yooyu, même pas ay 5 minutes yooyu noonu nga tijji fa position, tëjaat ko ci balaa 5 minutes wala balaa une minute wala balaa 3 minutes wala balaa sax quelques secondes. Loolu mooy scalping. Maanaam da ngay toog ci ordinateur bi, jarul sax ngay placer des fois ay stop loss wala take profit, da ngay ñëw rek placer ci ordinateur bi. Comme ñu joxe benn exemple tey, su ma tijjee benn position def sell ibbi position, dañuy joxe benn exemple rek mais defuñu trading. Tey le temps position bi di fructifier wu rek nga gagné par exemple dara. Voilà, noonu la fay demee. Loolu moom mooy scalping. Léegi nag am na lu ñuy wax tamit day trading. Day trading moom da ngay ibbi ay position durant la journée, maanaam journée bi mën nga cee tijji position bàyyi ko muy liggéey ay heure wala ay quelques heures daal. Voilà. Léegi nag swing trading moom investissement long terme lay nekk, boo xam ne mën ngaa ibbi position bàyyi ko ay jours, ay 3 jours, 4 jours, voire une semaine, voire ay weer. Loolooy swing trading. Loolu moom mooy différence bi. Léegi nag ku nekk dafa war a xool moom fan la gën a gis boppam mu dem fa. Voilà, man par exemple tey man gis naa sama bopp ci scalping parce que gis naa ni maîtriser naa ko te am na gis naa ci ay avancement daal. Voilà, même intraday tamit neex na ma, même swing trading tamit neex na ma, mais sama priorité moom mooy scalping. Voilà, donc am na ñoo xam ne ñoom intraday moo leen neex, ibbi position bàyyi ko mu liggéey, ñu dem def li ñuy def, bu ñu ñëwaatee fekk position bi clôturé. Am na ci ñoo xam ni investissement long terme bi moom mooy swing trading moo leen gënal, dañuy ibbi seen position ay bàyyi ko une semaine wala 2 semaines wala un mois, 2 mois, bàyyi mu liggéey, bon ñu nekk si yeneen di ko contrôler de temps en temps. Loolu moom mooy différence bi, mais benn gënu ci sa morom, ñaar yëpp a baax, ñett yëpp a baax. Léegi nag li ñuy leeral foofu moom mooy booy def scalping il faut que nga am, dafa am ay règlement yu ci nekk, maanaam swing trading ak scalping ay day ak day trading yëpp dafa am ay règlement yu ci nekk. Par exemple tey booy scalping dafa am trois time frame, nañ bind time frame, TF mooy time frame yoo war a am. Voilà, trois time frame yoo war a am. Léegi nag time frame yooyu noonu mu ngi nekk trois time frame. Time frame yooyu pour scalping mu ngi nekk d'abord da ngay xool tendance bi, tendance su 15 minutes ak 5 minutes, nga soog a dugg, nga xool soog a jël position ci une minute. Maanaam da ngay xool M15 ak M5. M5 mooy 5 minutes, après nga jël position ci M1. Voilà. Léegi booy scalping dafa am ñetti time frame yoo xam ne moom nga war a respecté. Time frame moom mooy laps de temps yi daal. Voilà. Léegi tendance bi nga war a xool ci 15 minutes d'abord. Par exemple, ñu ñëw fii nii tey, bu ñu scalping, da ngay ñëw ci tendance su 15 minutes, nga xool tendance bi, boo nga dézoomé, def say indicateur technique. Par exemple, tey fii am nañ benn moyenne mobile. Moyenne mobile bii nii, moyenne mobile 100 la. Moom dalay wan clairement tendance bi, c'est haussière wala c'est baissière wala day range. Par exemple, bi ñu nekkee ci moment bii nii, on était haussière, voilà, nekkoon nañ haussière. Donc fii nii mënoon nañoo gis ne tendance bi c'était haussière, mais tey ñëw nañ fii nii, mais tendance bi range la def, range, c'est-à-dire nekkul haussière, nekkul baissière. Voilà. Tey boo defee ci benn carré carré bu ndaw wala benn rectangle, dina la wan ni tendance bi nekkul haussière, nekkul tamit baissière, range lañ nekk. Voilà. Xam nga fii nii trading fii wóorut. Ñu changer couleur bi. Fii tey trading fii wóorut parce que tendance bi c'est pas tellement clair, mais c'est pas grave. Ñun ñu ngi ci 15 minutes. Après ñu ñëw ci tendance su bu dee scalping, ñu ñëw xool tendance su 5 minutes, ñu xool tamit tendance bi lan lay joxe ci moment boobu noonu. Tey gis nañu tendance bi li mu fa joxe bariwul noonu parce que ci range lañ nekk. Gis nga range, clairement range lañ nekk parce que rectangle bi tamit wane na ko. Donc fii tamit pour nga scalping fii wóorut parce que dañoo am li ñuy wax divergence. Divergence moom mooy dafa am lu ñuy wax convergence ak divergence. Convergence mooy par exemple nga xool ñetti tendance yëpp mu jox la tendance baissière wala tendance haussière. Divergence nag moom mooy nga xool ñetti tendance yi, bii jox la haussière, bii jox la baissière, bii jox la neutre, xam nga. Donc foofu noonu kenn du fa scalping. Nga ñëw ci une minute, nga xool tendance bi à une minute, nga gis ni c'est légèrement baissière. Voilà, boo xoolee tendance bi fii nii, c'est légèrement baissière. Mais nag comme que ñun dañoo am ay règlement yoo xam ne dañ ko war a respecter booy scalping pour nga am ci ay bénéfices yu baax. Boo gisee tendance su 15 minutes mu jox la neutre parce que moyenne mobile bi, gis nga, mu ngi ci diggante prix yi, mu ngi wàcc légèrement nag. Mais nag tant que moyenne mobile yi defuñu nii, maanaam wàccuñu comme zone bii nii, tant que moyenne mobile yi wàccuñu comme zone bii nii, non, tant que moyenne mobile bi wàccul rectangle, voilà, tant que moyenne mobile bi wàccul fii nii joxe tendance baissière nii clairement ci 15 minutes bi, moom pour nga trading fa il faut nga xaar. Bu fekkee nag gis nga tendance su 5 minutes, bu fekkoon amoon nañ tendance boo xam ne baissière la ci 5 minutes ak ci une minute laa mënoon ngaa def tuuti scalping, voilà. Mais fii nii am nañ tendance boo xam ne 5 minutes c'est pas haussière ni baissière, c'est neutre. 15 minutes, 5 minutes tamit c'est neutre. Ñu dem ci une minute, c'est légèrement baissière, c'est légèrement baissière, mais nekkagul tendance baissière, pas du tout. Donc il faut que ñu xaar 15 minutes am tendance bu claire boo xam ni par exemple bu fekkee da ngay scalping ak ay moyenne mobile, nga xaar moyenne mobile yi wàcc carrément, prix bi wàcc carrément ci suufu moyenne mobile yi, comme zone bii nii. Exemple, ñu ñëw ci ñëw fii nii, par exemple fii nii mënoon nañoo am tey boo defee nii, boo defee rectangle bi, tey fii nii ñu ngi ci suufu moyenne mobile yi clairement. Boo ñëwee tamit ci fii ñu ngi ci 15 minutes, nga ñëw ci 5 minutes, Gis nga, ñu ñëw ci 5 minutes encore, ñu ngi ci suufu moyenne mobile yi. Gis nga, ñu ngi ci suufu moyenne mobile yi. Donc bi tamit 5 minutes jox na tendance baissière. Ñu ñëwaat ci une minute. Une minute, c'est sûr que même la lay jox, mais fii nii il faut que ñu wàññi zoom bi pour mën a, voilà. Ñu ñëw ci une minute, gis nga tendance bi elle est clairement baissière parce que fii am na tamit gap, mais tendance bi fii nii gis nga prix ni muy wàccee, ñu ngi ci suufu moyenne mobile. Donc fii nii mënoon ngaa def scalping bu baax a baax, mais nag position yi ngay dugg, da ngay jël position baissière rek ngay jël, maanaam position vente, bul dugg achat parce que ça c'est contre tendance. Bu fekkee tendance bi da nga gis ni c'est baissière, yow position baissière rek ngay jël, position achat, position vente. Bu fekkee tendance bi nag da nga gis ne ñetti tendance yi, maanaam 5, 15 minutes da nga gis tendance haussière comme fii nii, nga gis ko ci 5 minutes mu nekk haussière encore comme fii, nga ñëw ci une minute mu nekkaat encore haussière, mu nekkaat encore haussière comme yeneen zone yi comme fii nii. Bu boobaa da ngay privilégier position achat. Voilà, donc loolu moom mooy stratégie bu simple boo xam ne mën nga ko utiliser ak comme scalping. Ñetti time frame la ñuy utiliser: time frame 15 minutes, time frame 15 minutes, time frame 5 minutes ak time frame une minute boo xam ne ci ngay duggee position. Voilà, donc loolu moom mooy pour scalping. Léegi nag pour intraday, maanaam pour day trading, moom it da ngay utiliser time frame. Normalement 4 heures lañ wax, mais man je préfère utiliser time frame un jour, 4 heures ak une heure. Ñeenti time frame man moo ma gënal, mais ñett la normalement: 4 heures, une heure ak 15 minutes. Mais moi je préfère utiliser time frame yu gën a kawe pour gën a repérer tendance bi. Léegi bu fekkee dañoo nekk ci time frame, ci bu fekkee dañuy def intraday, ñu bind ko fii nii, maanaam day trading. Day trading, bu fekkee dañuy def day trading tey, dañuy am tamit ñetti time frame, mais man ñeent lay bind parce que moo ma gën a, boobu laa gën a maîtriser. Donc dañuy bind G1 mooy un jour, ñu bind H4 muy 4 heures, time frame 4 heures, bind tamit H1 muy time frame une heure, bind tamit M15. Voilà. Léegi G1 mooy time frame un jour, time frame 4 heures, time frame une heure ak 15 minutes. Donc il faut que nga xool tendance un jour bi. Par exemple ñu ñëw ci day one, day one sax la normalement, day one, mais G1 day one c'est la même chose. Donc ñu effacer bii nii. Léegi tey boo ñëwee ci day one, tey am nañ benn moyenne mobile boo xam ni 100 la. Fii ñu ngi ci DAX par exemple, gis nañ ni toute façon tendance bi c'est clairement baissière, def na tuuti retracement nag, mais tendance bi elle est baissière ci un jour. Kon bu boobaa da nga naan kon ñu ngi ci tendance clairement baissière. Nga ñëw ci 4 heures, nga gis ni tendance bi encore c'est baissière, def na tuuti retracement mais c'est baissière. Nga ñëw ci une heure de temps, une heure de temps gis nga ne c'est légèrement neutre, voilà, parce que mu ngi yéeg di wàcc. Donc toute façon en tout cas am na ñaari tendance yoo xam ni c'est baissière. Ñu ñëw ci une heure, ñu gis ni tendance bi c'est neutre, bi moom neutre la moom. Boo tracé tey suñu rectangle bi, di nga gis ni tendance bi c'est neutre.
Donc tendance bi neutre la, mu ngi nii ci une heure de temps. Donc fii nii pour dugg fi position tamit, selon seeni stratégie tamit, stratégie yi ngeen di appliquer. Man par exemple moyenne mobile bii nii, bu fekkee tant que prix wàccaatu tuuti wala mu génn rectangle bii nii, wala tey mu génn rectangle bi, bu fekkee prix bi génn na, bu fekkee prix bi génn na rectangle bii nii wàcc ci suuf, foofu mën nañoo privilégier carrément tendance bi. Mais comme que prix yi génnagu ko pour le moment, li gën moom mooy ñu xaar tuuti quelques heures, parce que trading tamit dafa laaj patience, trading dafa laaj patience. Donc fii nii mën nañoo xaar ba moyenne mobile yi carrément, comme tendance bi fii li mu joxe, mu joxe ko fii nii, voilà, ñu soog a xool. Après nag pour jël position nag ci day trading, 15 minutes ngay dem. Bu boobaa 15 minutes nag ci ngay amee, ci ngay xoolee stratégie bi ngay duggee pour jël position. Comme fii nii tey 15 minutes tendance bi c'est neutre, mënoo fay dugg benn yoon position, mënoo fay jël position. Donc il faut nga xaar par exemple nga génn ci rectangle bi ñu tracé, wala ñu légèrement moyenne mobile yi defoon comme fii nii tendance boo xam ne moyenne mobile yi wàcc nañ ba jëm ci suuf, tendance bi mu nekk baissière. Bu boobaa nag ngay soog a dugg benn position, jël position boo xam ne c'est baissière. Bu fekkoon tamit c'est haussière, c'est la même chose, bu boobaa noonu ngay def. Voilà, loolu lii pour day trading la. Léegi nag pour swing trading nag, foofu swing. Léegi nag pour swing trading foofu nag c'est plus compliqué, compliqué wul sax, mais léegi foofu mensuel ngay xool, M1 mooy mensuel quoi, wala nga bind mois, wala nga bind M1 mensuel, nga bind weekly mooy une semaine, nga def H4, H4. Léegi swing trading, booy dugg position swing trading, trois time frame ngay contrôler d'abord balaa ngay jël benn position. Da ngay xool time frame mensuel bi, MN, ngay bind MN mooy mensuel quoi, pour mu gën a leer. MN mooy mensuel. Léegi da ngay xool time frame mensuel bi muy fii nii, nga xool carrément tendance bi. Tey fii nii pour nga xool pour nga repérer tendance bi, ça suffit. Tey am na moyenne mobile yii nii la repérer wuñ ko carrément, mais nag c'est juste nga jël sa ligne de tendance, nga def benn, par exemple man nii laay def pour xam ndax mensuel bi on est haussière wala baissière, ndax kase nañ ko wala kase wuñ ko. Voilà, tey boo defee nii, def benn ligne de tendance, dina la wan carrément ne tey bougie bii nii, fii nii, ligne bii nii, tant que dagguñu, tant que ñu ngi koy yéeg ci kaw rek, on est en tendance haussière. Mais tey ligne bii nii, bu fekkee bougie bi daf ko dagg, clôturer ci suuf ligne bi, tendance bi c'est baissière, mais moom c'est clairement baissière. Voilà, da nga gis ni mensuel bi c'est la tendance, elle est baissière. Nga gis ni bougie bi clôturer na ba beneen bougie di clôturer ci suufu ligne de tendance bii nii. Donc M1 gis na ni tendance bi c'est baissière. Ñëw ci weekly, maanaam moom mooy semaine, nga xool ci tendance su semaine bi, nga gis ni toute façon ligne boobu ba léegi ñu tracé ñu ngi fi, kii na mu ngi fi te kase na ko. Di nga gis ni tamit moyenne mobile bi fii nii dana fi feeñ, te moyenne mobile yi prix yi ñu ngi clairement ci suuf moyenne mobile yi, donc tendance bi c'est clairement baissière. Bu boobaa nag ngay ñëw ci tendance ci time frame bu 4 heures de temps. 4 heures de temps di nga gis tendance bi fii nii c'est baissière, def na tuuti retracement nag, tuuti retracement, mais c'est baissière. Mais tey par exemple bu fekkee da ngay dugg position long terme, Ci swing trading, man tey su ma doon dugg tey par exemple, damay tracé fi benn tracé, benn ligne de tendance. Ligne baa ngi nii. Léegi nag, pour bañ a trompé wu, mais on est en tendance baissière, pour bañ a trompé wu, tey bu ñu amee fii nii benn bougie baissière boo xam ne dagg na sama ligne de tendance bii nii, mu clôturer ci suufu ligne bi. Bu clôturer, bu 4 heures bi, bu clôturer ci suufu sama ligne de tendance bi, beneen bougie buy ibbeekuwaat, man damay jël position vente. Bu boobaa carrément tendance bii nii c'est encore baissière, parce que fii nii mu ngi def tuuti retracement, donc kan xamagul ndax day wàcc wala day continuer yéegaat. Donc fii nii li gën moom mooy balaa ngay dugg position, même bu dee swing trading la, da ngay xam stratégie ngay duggee. Nga xool tey fii tamit am nañ fi genre RSI. RSI bi tamit mën na la wan, wala nga am stochastique, wala nga am MACD, xool ndax am na ay divergence, ay convergence, affaire. Mais de toute façon trois tendances yëpp c'est clairement baissière. Mais nag balaa ngay dugg position tamit da ngay am ay stratégie yooyu duggee. Par exemple bii nii benn stratégie boo xam ne ligne de tendance la bu lay wane carrément tendance bi day continuer wala day dagg. Léegi nag, comme ni ñu ko waxee léegi, bougie bii nii, waaw, tey comme niñ ko waxee, bougie bii nii fileeg awma benn bougie boo xam ne daggul sama ligne de tendance bii nii ma tracé, fekk awma bougie bu ko dagg, bougie bu rouge bu ko dagg, bu ko clôturer ci suuf, amaat beneen bougie boo xam ne ibbeeku na, soit verte wala rouge boobu, peu importe, mais bougie boo xam ci suuf la tijjeeku, amaguma tendance, amaguma confirmation pour dugg position. Bu boobaa nag ngay duggee position. Te la plupart des gens bu ñuy dugg position ci swing trading, gros capital la ñuy duggee, ay capital bu am doole nga xam ne ñu koy bàyyi muy liggéey ay semaine, ay weer, ay mois jëm kaw. Voilà, donc lii moom mooy ñetti façon yi nga xam ni moom moo am, moom mooy swing trading ak day trading ak scalping. Donc yéen yéenay xool bu leen ci arrangé, bu leen ci gënal, ngeen def ko, ngeen duggee position boobu noonu. Voilà, après nag yëpp rentable, yëpp rentable. C'est juste nga jàng, maîtriser analyse technique, jàng tamit analyse fondamentale pour xam yooyu noonu, pour nooy duggee position ak nooy génnee, xool ay nouvelles économiques ak yu demee noonu. Voilà, mais à part ça yëpp ñoom ñoo rentable. Ku nekk moom mooy xool bi ko ci gën a arrangé rek selon temps bi mu am ak jot bi mu am ak ni mu sentiré ne moom la bëggee trading. Voilà, mais mu ngi noonu. Mais il faut respecter les trois unités de temps. Bu dee scalping la, unité de temps bi ngay xool moom mooy da ngay xool tendance su 15 minutes, tendance su 5 minutes, après nga xool une minute. Foofu nag nga duggee commencé scalping foofu noonu. Bu fekkee tendance yëpp jox na la baissière, nga dugg. Bu fekkee yëpp jox na la haussière tamit, nga dugg achat. Bu fekkee baissière la, nga dugg vente. Bu fekkee da nga am ay divergence, am ay tendance yoo xam ne bii neutre la, bii nekkul neutre, bii nekk haussière, boobu li gën moom mooy nga xaar ba am tendance bu leer, nga soog a dugg pour am trading bu leer. Bu fekkee tamit swing trading la, c'est la même chose, wala day trading, c'est la même chose. Ñetti tendance yi ngay xool, après nga soog a dugg tendance su 4 heures ak bu une heure, nga soog a dugg position 15 minutes. Bu fekkee tamit tendance, bu fekkee tamit swing trading la, da ngay xool tendance su mensuel bi ak tendance su semaine bi, mooy weekly bi, nga xool tamit tendance su 4 heures bi. Bu boobaa nga dugg, nga xool looy stratégie bi ngay duggee position achat wala vente. Voilà, donc mu ngi noonu daal. Mais l'important daal, ñetti tendance yi, ñetti trois time frame yépp na ngeen xool nañu ànd nekk yépp haussière wala yépp baissière. Voilà, yépp haussière wala yépp baissière pour dugg position. Mais bu amee ay divergence moom, li gën moom mooy ngeen xaar ba am ñetti tendance yoo xam ne c'est clairement haussière wala c'est clairement baissière. Bu boobaa bu ngeen duggee position, da ngeen am trading bu leer nañ. Voilà, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.